Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina chaîne muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni, di ko sàkkuwaat ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen indil gént suba, gént waxtu suba wala waxtu fajar. Xam ngeen ni bu ñu nee suba mooy contraire ngoon, mooy safaanu ngoon, sabaax wa masa, ñaar yooyu ñoom ak suba ak ngoon. Waaye buñ ko waxee ci jullik suba, am na ñuy wax jullik suba, am na ñuy wax jullik fajar, waaye yaar yépp ñoo bokk maanaa ci julli, amul séparation. Ndax jullik fajar mooy jullik suba, mooy yaari rakk farata yooyu ngay def ginnaaw ba fajar gi xaree, njëkk jant bi génn. Loolu mooy jullik suba wala jullik fajar. Bokkul ak yaari rakk ya ngay dawal buñ salaatoo, yooyu naafila la. Yaari rakk yooyu naafila la, du farata. Kon loolu ak leeral la ci bu gàtt rek. Bu dee ci jëm ci wàllu gént nekk ci fajar wala ngay dox ba yàgg ak fajar jot, loolu ñaar li cëpp nag dana tegtale mbégte, dana tegtale génn ci njàqare, dana tegtale màndargam ijaaba it ci wàll. Bu fekk na kuy liggéey tur Yàlla la, wala ku ne di ñaan aajo, wala yitte jum nekk, wala xalwa, wala ila axiri, gént nekk ci penk teg fajar, loolu màndargam ijaaba la. Moo xam danga gént fajar gi xar, wala nga dégg ñuy nodd fajar, yépp mën naa doon màndargam ijaaba ci la nga doon ñaan ak la nga doon sàkku. Bu fekkoon na ku jàppale lu mel ni dugal ko kaso, mu ne ci lëndëm wala muy dox ba yàgg ak fajar fenk ci gént gi, loolu léegi mu génn ci kaso bi, wala léegi tey mu am ci ay bunt ak woyofal ci moom. Ba tey bu fekkoon na koo xam ne dafa feebar tawat, nekk ci lëndëm ba yàgg fajar gi xar, loolu dana tekki ak wér ci moom, dana tekki tawat juy jeex. Ndax xam nga ne tawat yaar la: benn nga jóge ci ak wér, wa illaa muy tawat ju metti, Yàlla noppal la ci jël sa bakkan. Yaar yëpp fi mu ne al ifraaj la. Bu fekkoon na kon danga doon ñaanal koo xam ne ku faatu la, ku fi nekkut, wala nga koy génneel sarax, wala nga koy defal ay dog yu mel noonu, di ko ñaanal ak jéggal. Ndax léeg-léeg ci gént, yaakaar naa bari na yi ma ci wax ci ñi nga xam ñoo nekk bar sax, ndax waruñu di leen fàtte, te léeg-léeg suñ boroom wan ñu leen seeni mbir, ñu aajowoo ñaan wala ñu aajowoo ko leen taxaw yu mel noonu nag, boo ko géntee di ko ñaanal mu ne ci lëndëm wala ba yàgg nga gis ko mu ne ci fajar di dox, loolu ak njëggal la ci moom, ak njëggal la ci moom. Bu doon ku mel ni ko xam dangay listixaar lu mel ne sëy wala ñaar yuy ànd, nga gént ak fajar xar wala ñuy noddu fajar, loolu bu dee ab sëy, sëy bu barkeel la ak ànd lay tegtale. Bu fekkoon ne it ci misaal nga xam ne daa nekk ci lëndëm, muy séentu fajar ba léegi fajar gi mënta jot, loolu dana tekki yaakaar ju sotteegut, dana tekki it loo xam ne dafa am gàllankoor. Bu fekkoon ne ba tey koo xam ne day listixaar lu mel ne kër wala palaas wala xeet yu mel noonu, gént penkat ak fajar, loolu lañ koy tegtale barab bu barkeel, barab bu am wërsëg. Ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe yeewu fajar nag, maa ngi leen di fàttali tegtal bii nga xam ne moom it Tegtal bu am solo la, ma ngi daanañ ko jëfandikoo lu mel ne réveil. Loo gis ci zahir rek am na ci baatin, lu mel ne réveil ci Alxuraan. Suratu iza zulzilati ngay jàng ba ca aw xeelaxaa, loo wax nag aw xeelaxaa, ci diggante xeeji ak xaaji ngay wax waxtu wi nga bëgg a yeewu. Bu dee fajar nga bëgg a jug, nga ne nañ ma yee waxtu sàngam. Bu dee weneen waxtu it nga tudd ko, daldi ne laxaa, daldi yeggale saar wi ba mu jeex, daldi raay sa kanam tëdd. Soo ko defee nag na nga daldi tëdd. Ñaare waxtu waaw bu jotee rek dangay daal di yeewu spontané, wala mu am lu la pëkk-pëkk nga jug. Yi ma ngi daanañ ko jëfandikoo lu mel ne réveil. Kon mbokk yi, loolu leen indiloon tey jii ci gént waxtu fajar wala waxtu supp. Ngeen woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.